Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jus Willy, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi ñu suivre seen plateforme Albourakh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fi leen di nuyoo rek. Donte nag tey nekkuñu si biir studio bi, mais dañoo génn tuuti di leen ñaanal Yàlla. Tey la ajuma le 3 janvier 2025. Ñaanal leen Yàlla gannaaw ba ñu demee fi nga xam ne moom mooy ci jumaa yi, ñaan fa liñ fa ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu te wasaare ko ci dëkk bi. Ni leen ko waxee nag, tey ñu génnaat, ñu génn. Léeg-léeg dañuy faral di génn di waxtaan ak ay waa làmb. Tey nag ki ñu taamu ñoo waxtaan ak moom mooy kenn ci waa kër Yaxya Diop Yékini, yore li nga xam ne la cellule de communication de Yaxya Diop Yékini. Moom mi moom moo ko yor, ñu naan ko Mass, dëkk fi nga xam ne moom mooy Ngéeñeen. Xam ngeen ne saa su amee en général lu ñuy wax ci lu jëm ci Yékini rek, moom mi mooy faral di jël parole di wax au nom et pour Yaxya Diop Yékini. Mu mel ni fa am lu xew fan yi mooy gis ngeen ko, dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam. Turu Yékini saf lool ci li nga xam ne mooy combat Balla Gaye 2 ak kii di Siteu. Ñu ñëwaat si, mais balaa ñuy dugg si loolu rek, xam naa dinañu nuyu ki nga xam ne moom mooy Mass, bàyyi ko mu daal di nuyoo ak mbokk yi.
Merci beaucoup Abou, ñu ngi lay ziar si ajuma bi bu baax a baax, di la baalu ak di la baal ak aussi si at bu bees bi, di ñaanal waa Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def sutura, def fi jàmm, def si naataange. Di ñaanal aussi ki nga xam ne moom moo jiite réew mi di le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko kattan ak xel mu sell ba mu ñu diriger Sénégal si yoon bi nga xamante ne moom la ñëpp di am yaakaar si moom. Ndax moom mi jiitu, bu xelam sellul rek, bu amul kattan rek, du baax si ñun. Kon loolu lañ ko war a ñaanal Yàlla, ndax moo yore gaal gi. Donc kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di baalu ak waa Sénégal, di leen sant bu baax. Maa ngi tudd Massamba Thiaw, ñu gën ma xam si Mass, dëkk Ngéeñeen, nekk kenn ku jege si Yaxya. Comme ni nga ko waxee rek, ñun daanaka si communication saa yu mel ni amee, si ndigalam ak si concertation, man may gën a wax si turam. Voilà, di wax ne daal li ñu wax ni ñu ngi ko jëlee si Yaxya. Voilà, donc di yu firnde loo xamante ne wax dëgg fa ne Yàlla si moom la jóge. Voilà, donc loolu laa bëggoon wax en guise d'introduction.
Macha Allah, mu mel ni sa bëgg làmb ku ne xam na ko. Def naa daaw sax wala daaw jéeg, il y a 2 ou 3 ans, tëgg na fa làmb moom Yaxya Diop Yékini, tuddee woon la ko wala jagleel la ko, def naa su ma jumul.
Waaw, c'est vrai que en 2022 tuddee nañu benn làmb, tëgg ko ak ñun, jagleel ñu ko, mu nekkoon làmb bu am solo foofu ca Ngéeñeen.
Nekk pour la première fois dans l'histoire ñu tëgg fa benn montant bu toll noonu, lu mat 3 millions, ñu teg ko si làmb ba. Mu nekkoon làmb boo xam ne sax daanaka fi ñu ko tegee woon dafa mujj fees sax ba làmb bi jéggi dayoo. Waaw, ba mujjul yegg, ñëwoon nañ ba quart mi mujjul yegg. Donc loolu vraiment ñu siy rafetlu. Ñu ànd ak moom aussi, àndoon ak moom si lu bëri, si lu dem ni Fata Production, dem fépp si Sénégal, ca Mbour, ca Niakhar ak feneen ak feneen, am fa ay journée yoo xam ne yu bëri defoon nañ ko en collaboration avec le CMU, la couverture maladie universelle. Donc yooyu yëpp def nañ ko, àndoon si ak Yaxya. Voilà, mu nekk yu am solo yoo xam ne vraiment defoon nañ ko ak moom si côté làmb.
Mu mel ni Fata Production yaa ko tudd, effectivement mu nekkoon la structure de production de Yaxya Diop Yékini. Vraiment mu doon nag def ay gala yu mag, ay événementiel, doon sax taamulee samedi, parce que ne woon dafa bëggoon bàyyi dimanche yi ak yeneen promoteurs yi, bëgguloon xëccoo, taxoon mu taamulee samedi. Mais presque un peu partout dans le Sénégal mu tëggoon fi ay làmb, làmb yu mag, dem sax ba Mali tëggoon fa làmb boo xam ne ba léegi ñu ngi koy. Mais dafa mel ni Fata dafa xaw a bàyyee ni waxu tëgg làmb ak yooyu.
Waaw, c'est vrai, xam naa loolu sax am na solo trop, parce que du Fata, mais borom Fata moo am une autre vie, reconvertir am une autre vie, ba tax na lépp luy warum làmb, wax dëgg fa neex Yàlla, daf ko teg à côté daal. Moom moo tax la structure là, pratiquement mun naa wax ne sax dañ ko utiliser d'une autre façon. Donc il est plus dans les affaires, il est plus dans la religion, le social, di aider xale yi, la création d'emploi et tout ça. Donc loolu si loolu la gën a concentré wu. Et gis na ne moom aussi si loolu moo ëpp solo. Moo tax li demoon si wàllum làmb ak yooyu, daanaka daal daf ko teg daal à part. Waaw, daf ko teg à côté daal, convertir wu si beneen vie boo xam ne c'est purement social, beneen vie boo xam ne c'est dans les affaires, mais aussi c'est dans le développement social et économique, boo xamante ne mu ngi si def jéego bu am solo. Voilà, donc c'est ça.
Mu mel ni Yaxya léegi acteur, entrepreneur, chef d'entreprise ak yooyu la gën a jege que acteur làmb. Te le social bi nga si wax, ñun am na lu ñu si jot a xam, parce que exemple yi mën a citer bëri na, mais bu yàggul rek waa kii ba kii Baasul naa mayee na fa 50 tonnes ciment si benn juma wala jàkka bu fa doon tabax, ak yeneen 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 yu bëri. Jowaal ci boppam, maa ngi fàttaliku bi mu jógee Màkk ba ñëw, ñu ngi koy jaar au passage, parce que tamit dellu na demoon umra bu yàggul, ñu ngi koy jaar au passage. Mais bi ñu demee Joal, paa yeeg yooyu gis nañ ñëw ne jàkka ja daanaka lépp lu fay nekk wala lu fa changé rek, Yaxya Diop moo ko fa def. Mu mel ni daal day def te bëggul sax ku ci wax, yore ay entreprise am. Ci loolu daal la gën a basé wu léegi, su ma juumul.
Waaw, Yaxya si loolu la gën a nekk. Dundam daal, xam naa ne li si ëpp solo, boo ko xaajoon 10, xam naa ne daal juróom-ñeent yi ak xaaj, maanaam 9,50 yi, vraiment il est dans l'humanisme, si affaire sociale, si affaire diine, si affaire boo xam ne pour dimbale xale yi ñu am xëy. Donc daanaka ku ko waxatu loolu daal, waxatoo ko lu mu xam ak lu mu bëgg. Voilà, donc je pense qu'il n'a plus le temps à autre chose. Il est un peu concentré sur certaines choses daal. Waaw, li nga xam ne moom moo ëpp solo si waaw.
Pourtant loolu teewul nag, monsieur Mass Massamba, monsieur Thiaw, teewul lu maanaam turu Yékini, c'est l'absent peut-être le plus présent dans la lutte, en particulier avec yeneen combat yi. Gis nañ par exemple démb rek présentation combat Siteu ak Balla Gaye, vraiment turu Yaxya Diop saf fa lool. Xam nga am lu fa Siteu wax ne daal revanche la jëlee combat bi, ndax nijaayam la Balla Gaye daan, mu ñëw bu jëlee ko revanche. Heureusement Balla aussi vraiment communiqué, communication bu rafet. Mais laata loolu sax, même combat mag ak Modou Lo daal, dafa mel ni aussi mu ngi doon indi maanaam appui bu ko saa yi doon jàppale de près ou de loin. Ñu bëggoon a xam ndax Yékini ak Siteu fa dafa am relation bu jege, ndax Yékini da koy jàppale ci ay combat am wala lan.
Jërëjëf Abou, question boobu, je pense c'est une question qui est très pertinente, question bu am solo la. Xam naa ne Sénégal yu bëri ñu koy xaar. Li dem si li Siteu wax ko si Modou Lo, ñun ñu toog jàpp ne xëy na erreur la def si communication, ndax tudd na koo xamante ne xëy na jàmbur la, mu ngi toog si place am, ñu muñ toog.
Observé et ñu demaat encore si lambu bii nga xamante ne moo ko opposé ak Balla. Ñu gisaat encore mu répété encore les mêmes choses. Léegi nag ñu jàpp ne erreur xëy na du nekk ñaari yoon. Bu yàggee rek dafay naan dafay nekk teef. Ñu préciser encore une fois li may wax nii, je le parle sous le contrôle de Yaxya Diop Yékini. Sama wax la, sama waxu Yékini la, waxu Yékini la, mais waxu lépp koo xamante ni jëg nga Yékini muy premier cercle mbaa staffam mbaa lu bokk si moom. Wax yi Siteu di wax, wax dëgg fa neex Yàlla, ba si kanamu Yàlla, neexul ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini. Neexu ko parce que dama bëgg a préciser ne image yu Yaxya kenn mënu koo détruire. Yaxya, Yàlla nag moo def image am fu mu toll, liggéey na làmb loo xam ne képp ku jóg rek da nga ko bëgg a mbuuboo, képp ku jóg rek da nga ko bëgg a boole si yow. Pourquoi? Pour xëy na psychologiquement nga travailler sa adversaire. Mais dañu bëgg a Siteu si boppam ak waa axlu làmb jàpp ne Yaxya ak làmb dafa jeex. Yaxya lu mu waroon def si làmb def na ko ba pare, lu mu waroon tënk si làmb tënk na ba pare, li ko yaro mayoon si làmb jaar-jaaram pare na. Dafa jël làmb sànni ko si ginnaaw, convertir ko si àdduna si beneen fànn. Il est dans d'autres choses. Wax naa la ko léegi. D'ailleurs démb la jóge Makka. Chaque année au moins, au minimum, dina dem Makka benn yoon. Um rawul mu dem aj. Donc kooku si leneen nekk. Temps bi ñu am mooy sa religion, c'est-à-dire diinam. Temps bi mu am mooy affaire am. Temps bi mu am mooy liggéey pour boppam, pour entourage am, pour Sénégal. Donc si loolu la nekk. Am na yu bëri yoo xam ne digg naa ko, mais bëgg nañ daal Siteu si boppam, wax dëgg fa neex Yàlla, wax yi muy wax nii mu dakk na dakk. Donc loolu du waxu Yaxya, du rapport Yaxya. Yaxya ñëpp la amal jàmm, ñëpp la yemale aussi si làmb. Am na relation ak Modou Lo, am na relation ak bu rafet ak ki nga xam ne mooy ku mu war a dajal sax, muy Balla Gaye ak ñeneen ak ñeneen. Donc bàyyiwul kenn. Te làmb ji nekkul làmb séeréer ak olof ak tukulóor. Je pense Yaxya bu muy bëree, yeneen xeet yi mbaa yeneen làkk yi ñoo ëppoon xëy na supporter sax séeréer yi. Donc Balla noonu, Siteu noonu, ñeneen ak ñeneen noonu, Modou Lo noonu. Kon Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Na bàyyi image yu Yaxya lu muy utiliser si ay fànn yoo nga xamante ne dafay ñaawal deru Yaxya. Te Yaxya nekkul si loolu. Nee naa la Yaxya, dans sa vie, diine, ay wirdum, kurus, amul temps wala leneen. Pour Yaxya nga gis ko muy seetaan lamb sax problème la. Donc il n'est pas dans ça. Lamb yi nga xam ne moom la doon tëgg sax daf koo sànni, bàyyi fële, nekk si leneen, concentré wu si leneen nga xam ne jàpp na ne loolu moo ko gën a ëppal solo fu mu toll nii. Parce que lu weesu weesu na. Le CNG bi nga xam ne teg nañ ko, donc je vous informe, il a été consulté mais intéressé wu ko pour bokk si biir. Donc xam nga ku def loolu, donc am na beneen xalaat bu dul xalaat bi nga xamante ne moom lañ koy dëggal. Donc que Siteu bu amee combat na dem préparer wu physiquement, préparer wu psychologiquement, mentalement, fexe ba moom ak adversaire am mu gérer li nga xam ne moo ko war a gérer si te mu bàyyi turu nit ñi nga xam ne daf koy utiliser di ko gérer. Donc moom ak nijaayam, parce que yow bu fekkee dama dajeek yow si làmb, nga dem ba am sa jarbaat nekk si làmb, waaw, bu la neex sa jarbaat di ma wax nijaay, xëy na loolu moo leen lii. Mais Siteu mënu la wax kañ la gëj a gis Yaxya, mbaa kañ la ko gëj a woo, mbaa kañ la gëj a diggante ak moom. Donc si combat yi yëpp lu muy wax vraiment day wax li nga xamante ne rek xëy na waxu bërikat la. Donc xëy na wax na ko pour daw si psychologique nit ñi, parce que Yaxya moo toll noonu. Waaw, Yaxya moo toll ne bu tuddee turam mbaa nga tudd leneen, xëy na sa adversaire mun na am peut-être difficulté psychologique pour mun la affronter. Loolu nag Yàlla moo ko may. Voilà, moom moo ko may si jaar-jaaram. Donc mais daal vraiment bëgg nañ à travers le Sénégal ñëpp dégg ko, li nga xam ne ñu ngi koy wax, jëlee ko si Yaxya, di ko suñu bopp réfléchir, toog waxtaan ci. Et xam naa ne bëgg nañ sax Yaxya bëgg naa moom mu defaat sotti, mais lii daal jàppale ne kaddu Yaxya la, kaddu entourage Yaxya la, kaddu ci bokk si Yaxya la. Donc si kaddoom la ñuy waxee, saa yu ñu génnee wax rek si Yaxya lañ ko jëlee. Voilà, donc du ñu wax gratuitement. Donc dañuy wax si ndigalu Yaxya nga xamante moom. Donc je pense que wax nañ fi daaw par rapport à éclaircir par rapport ak combat bi fi amoon ak ñoom Balla. Ren encore ñëwaat nañu di waxaat. Donc on parle au moins une fois ou deux fois, une fois au moins par tous les 2 ans ou tous les années. Donc kon loolu ngeen xam ne suñu génn Du génn boo xam ne c'est gratuit. Dañu parle à l'image de Yaxya. Voilà, bu waxul rek génnuñu. Donc image am lañu yor, moom la ñuy dox. Moom boo ko gis sax, bëre yi ñu koy tuddee mbaa bëre yi muy gars yi di tudd si turam sax du dem. Dafa yone. Waaw, li nekk si làmb daal, si gàttal, li sëñ Sallou waxoon, amul lu mu si yokk ak lu mu si wàññi. Voilà, fu mu ko bàyyi foofu la ko bàyyi, mu ngi say affaire am. Kon nañ ko bàyyi fi mu nekk.
Li des ci communication am daal, bëggatu leen mu ci dugali.
Waaw, bëggatuñ daal si li des si communication kombaam moom Siteu. Bëggatuñ moom muy dugal turam si mbirum làmb ji. Muy Siteu nag ak képp ku mun di doon nag si làmb ji, mu tudd turam Yaxya si biir làmb ji. Parce que loolu dafa yàq image, dafay détruire image. Te Yaxya, liggéey bu mu liggéey ba si fii lépp am rafet. Yàqalul kenn, doo ko dégg si lenn, doo ko dégg si problème, doo ko dégg si lu yàq Sénégal, lu yàq làmb ji. Donc kon nañ ko bàyyi vraiment mu noppalu si coin bu mu nekk. Voilà, c'est ça.
Am na solo, leer na. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoo, ñu bàyyi la tam nga noppalu, ndax xam naa ne yaa ngi soog a wàcce tout ça, sonn. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi doon seetaan di déglu.
Voilà, di leen encore une fois gërëm rek, di leen ñaanal rek Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk ñun ñëpp. Lamb ji nga xamante ne wax nañ si aussi, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah. Lamb aussi fu mu nekkoon ak fu mu toll, Yàlla delluwaat encore lamb ci nu mu meloon. Parce que nag sport ba nga xamante ne la ñu ko doon wax, je me rappelle, le sport de chez nous. Boobu ay lamb ji amul, lamb ji am ne boobu xëy na ay yenn émission lamb ji amul. Donc ñu ko tëddee woon sport de chez nous. Kon nag suñu sport dëkk la, ñun waa Sénégal ñun ñoo ko moom. Donc doo ko jéegaane feneen ba gis ko ñu ñuy bëree. Donc kon ñu ngi ñaanal ak lu làmb, Yàlla gën leen defal sutura, di ñaanal waa Albourakh aussi, Ndiolmane TV ak ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp si làmb ji ba làmb ji daanuwul. Yàlla may leen kattan, gën leen jox doole boo xamante ne dina leen permettre vraiment ñu mun a continuer làmb ji, parce que làmb ji bu yàqoo rek, xëy na ñun ñëpp ay perdre suñu sport national. Voilà, kenn ku nekk itam jaar-jaar nga si am, bu jeexee rek jeex na. Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal le président de la République, di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, Yàlla su fa leen sutura, dafa leen teraanga, dafa leen si raw seen njort si li nga xamante ne kenn ku ne yor nga ko di ko gérer, muy diine, muy aada, muy cosaan ak lu munti doon. Donc loolu lañ ñaanal waa Sénégal, di ñaanal Yaxya Diop Yékini, yoon ba mu jublu, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, Yàlla dimbale ko, defal ko sutura, defal ko teraanga, ba lépp la nga xamante ne Yàlla dimbale na ko, may ko muy nit ku dal, nit ku maandu, et Yàlla continuer si yoon, parce que suñu kilifa la, suñu mag la, suñu référence la aussi dans la vie. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ak ki nga xam ne moo yore la cellule de communication de Yaxya Diop Yékini. Mu nekk ay précision yu nu bëggoon a indi, donc ay maanaam ay leeral bëggoon indi si wax ji fan yi. Donc ñu gërëm leen, sa sant leen, jox leen rendez-vous beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.
Kër goo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi, saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la?
Ñama jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli. Dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq, affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq. Bu doyul ma dolli la.
Jus Weli, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.